Suurur nag di acacia seyal wala Vachellia seyal, moom am na njariñ ci daakaande bi. Soo ko gaañoon sànq, am na yoo xas ba fi ñëwaatee nga gis daakaande bi génn. Daakaande bi nag, ci lu mu gën a baax ci góor ak jigéen. Bu dee góor, baax na ci impuissance, baax na ci lu ñu naan asthénie sexuelle, maanaam mooy koo xam ni amul cawarte ci wàllu sëy, wala mu am lu ñu naan fatigue sexuelle, maanaam coona.
Amul, du am envie.
Non seulement du am envie, mais asthénie mooy koo xam ni dafay am problème mu coona, maanaam dafa fatigué, fatigue sexuelle, maanaam tey tëlewul waaye dafa sonn, mooy asthénie sexuelle. Dina faj ku tële carrément, am dysfonctionnement érectile. Waaw, moom daakaande bi, suurur bi, ñaar yëpp moom lu ci am solo la. Da koy soo ko defaree, di ko muucu, baax na. Bien vrai que ni am na yeneen xeetu.
Mais dafa am évidemment loo koy booleel.
Ah waaw, dafa am loo koy booleel ci ay xeetu lem, ci ay xeetu yeneen garab. Waaye xam nga, defe naa léegi lu ma waxati rek dañ xam ne lii lu ñuy composé la.
Tout à fait.
Munoo ñëw rek def loolu.
Jël benn élément rek.
Non, di nga boo ko yàggee di nga gis dara, mais munoo di muucu, di muucu, di muucu. Mais baax na tamit ci ñi nga xamante ni nii dañuy am difficulté am érection, mooy nit koo xam ne pour mu mën a tëb sëy day jafe, dina ci yàgg. Nga xam ni tey balaa bopp bi di def commande, balaa muy sëy, mën na toog lu yàgg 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 yàgg, bu deful ci nànk sax soxnaam si tëdd nelaw ndax problème mu érection. Loolu la ñuy wax difficulté érection. Moom suuruur gomme arabique bi baax na ci trop. Bien sûr da nga koy ànd ak yeneen i mbir, waaye lu am solo la. Mais baax na ci jigéen ñi nga xam ne dañuy ñàkk plaisir ci bu ñuy sëy, wala ñu am lu tubaab naan frigidité, maanaam jigéen joo xam ni kanamam dafay wow, ngeen baal ma, dafay wow, nga xam ni tey même buy sëy ak borom këram dafay am difficulté sax pour pénétrer ko moom jëkkër ji, parce que dafa am lu ñu naan frigidité. Dara gënu ko ci. Am na façon bu ñu koy def lavage vaginal, nit ki nu mu koy naan ak yeneen garab, dafay dem ba muye, ba tooy, ba mel ni jigéen war a mel. Dégg nga,